Rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Assane, maa ngi lay siyaare bu baax, di la jaajëfal ci liggéey bu am solo bu màgg bii nga xamante ne yaa ngi ko ànd ak sëriñ bi ci bokki taalibe ci liggéey bi ci barab bi. Mu doon ay information yoo xam ne dañ koy jot mu jëm ci liggéey bi. Alhamdulilah nag, tey nag moom bés la boo xamante ne gaawu la, muy bés spécial boo xamante ne Yàlla dafa dogal bés ni ki tey gaawu ci lañ tàmbali woon liggéey bi. Te Serigne Bass, bi ñu màggalee Kazu Rajab, àjjuma ja gaaw ga ca topp, ca la liggéey bu màgg bu sell bi tàbbi ci loxo Sëñ Amdi Xadi Fall mu baax mi. Yàlla dogal na Cheikh Mouhamadul Mountakha mu Cheikh Mouhamadoul Basir, Yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér, suñu borom aar ko, sàmm ko, sàmm mboolem njaboot gi ci barkeb sëriñ bi. Mu jëloon liggéey bi joxoon ko Sëriñ Amdi Xadi Fall mu baax mi, waaye yebaloon rakkam ju baax ji, Sëriñ Basiru Mbàkke mu Sëriñ Abdou Khadir, mu ñëw teg si woon xeer bi. Boobaak léegi Yàlla dogal na sëriñ bi nekk ci liggéey bi, liggéey bi wéy ba tey jii nag muy beneen bés boo xamante ne muy gaawwaat, mel ni bés bi nga xam ne ci lañ tegoon xeer wi. Sëriñ bi ñëw yebalaat ko fi, mu ñëw fi, ñëw di xool si tolluwaayu liggéey bi. Sëriñ Bass bi mu fi ñëwee fekk fi njabootu sëriñ bi, rakki sëriñ bi ak doomi sëriñ bi. Mu fekk fi maam Lamp Fall, fekk fi sëñ maam Cheikh Khady Faye, fekk fi sëñ Cheikh Fatouma, fekk fi sëñ Cheikh Touba Toul, fekk fi sëñ Amsa ak njaboot sëriñ bi yëpp. Waaye nag noonu lañ fi fekkee tamit nag doomi sëriñ bi ci njiital sëñ Alaaji Fall nekk ak sëñ Khalifa ak njaboot gi nga xamante ne ñooy seen rakk yëpp, ñu ànd ak ñoom nekkoon ci liggéey bi. Bi ñëw sëriñ bi ñëwee wër si liggéey bi, ñëwee tolluwaay liggéey bi nag kawe na njortam, ndax liggéey bi ba mu tegee xeer wi boobaak léegi, bu fekkoon ne du woon Pastef, kon ñu ngi toll ci ay études ak yooyu. Waaye sunu borom ñiy dogal dogal na tamit nag, Yàlla dogal na xamante ne émission kii mu ne bureau contrôle bi nga xamante ne dañuy def réunion, maanaam réunion coordination, ñi nga xamante entreprise bi nga xam moo yor liggéey muy Global Vision, dañuy daje ak waxtu nekk ak bureau contrôle bi nga xamante ne ñoo nekk fii ci université bi, ci njiital sëñ maam Thierno, nga xamante ne ñu mbooloo mu takku lañ ànd ak architecte yi nga xamante ne ñoo dessiné plan bi. Ñu àndoon daje fi nag def réunion de coordination. Ci biir réunion de coordination boobu nag, suñu borom dogal nag mu tombeeg sëriñ bi ñëw wër si liggéey bi, ñu xool liggéey bi, liggéey bi kawe njortam. Ci biir waxtaan wi sax sëñ bi dem na ba ñu leeralal ko ci ne këru suuf gii nga xamante ne moom lañ ci def bi ñuy liggéey bii door, moom bokk ci, ndax la waral yokk gi nag ñoom dañoo joxe woon ne li tàmbalee ci suuf bâtiment bi ba ci kaw dana mat 2 mètre ak genn wàll yoo xamante ne dañ koy tabax ba noppi, dañ koy gas tabax ko ba noppi sëkkaat ko. Bi borom xam-xam yi global yi xoolee loolu nag, xam ne nag lii tàmbalee 2 mètre ak genn wàll sëkk ko dana jël xaalis bu bari ci wàllu suuf, waaye dana yàq tamit lu bari. Moo tax ñoom ñu xalaatoon ne loola ñu naroon a gas di ko sëkkaat, ñu def ko këru suuf nga xamante ne am na barab boo xamante ne mën naa jël 80,000 téere, am na benn salle boo xamante ne 500 doomu aadama mën nañ faa nekk, am na beneen salle bu ñu defaat ci suuf muy salle multimédia boo xamante ne am na ki salle informatique, muy ñetti salle, mooy salle multifonctionnelle, salle multimédia ak salle informatique. Loolee am na ci suuf loo xamante ne njàmbaaru sëriñ bi, waaye xereñu tamit liggéeykatam yi nga xam waa Global Vision moo waral loola. Ñoom itam ñu rafetlu ko loolu, sëriñ bi rafetlu ko. Lii nag moo yokk gi sëriñ bi. Liggéey bi daal alhamdulilahi, njaboot gi taxaw nañ ci, bokk taalibe yi jàmbaar nañ ci, sëriñ bi tamit bëgg na ci, sant na ci bu baax a baax a baax. Liggéey bii nag njaboot gi dañ koo fonk. Waa Global Vision seen tàmbali ci kaw ba ci suuf, ñëpp ñoo ànd ñëw, li tàmbale ci directeur yi, ingénieurs yi, ñetti ingénieur ñëw na, ñaari technicien bâtiment ñëw nañ, benn géotechnicien ñëw nañ ak benn ingénieur électrique, ñu mboolem ak benn directeur boo xamante ne moo jiite CESAC, moom ay décoration la ñuy liggéey. Mbooloo mu bari lañ ci société yu bari yu nekk ci réew mi ci lañ bokk. Ñoom ñoo boole seen bopp, tuddee seen bopp Global Vision. Ñu ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi. Waaw, ñu ngi nekk ci dala sol bi, waaye ñu ngi waajal tamit poudre yi ci digg bi, waaye ñu ngi waajal tamit dal kaw bi. Bâtiment bi lépp daal noonu la. Bâtiment bi nag ñetti niveau la: dafa am rez-de-jardin, am rez-de-chaussée, am mezzanine. Rez-de-jardin bi 80,000 téere lay def. Rez-de-chaussée bi 100,000 téere lay def. Rez de mezzanine bi 100,000 téere, muy 200,000 téere ak 80,000 téere. Bâtiment bi noonu la am. Soo xoolee bâtiment bi ni mu tàmbalee ci suuf ba ba muy jeex ci kaw, bâtiment yi nekk ci université bi yëpp moo leen tiim. Waaye nag loolu jaaxalul kenn, ndax kuy liggéeyal sëñ Touba, sëñ Amdi Khady Fall bu baax mi xam moo yor liggéey, dana kuy defal ko gën, da nga koy defal la gën. Ka koy jëflu mat na ko, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, muy sëñ Touba. Waaye kam ko jëfloo mat na ko, muy sëñ Amdi Khady Fall mu Cheikh Chérif Assane Fall. Xam nañu Cheikh Ibra Fall képp maamam moo ko ñor. Waajuróom yi fu mu tegoon tànkam rek teg tànkam, ànd ak magam ju baax ji nga xamante ne mooy sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda Fall, di jàmbaaru lislaam joo xamante ne kenn xamul lu mu. Bâtiment bii nga gis nag muy alxuraan ji tax ñuy liggéey tamit ak jar na lépp lool. Sëñ Mountakha dafa tànn nag digg xolu bâtiment université bi, yëkkati barab bi def ko. Lu nag kenn moo ko tudd, sëriñ bi moo ko tuddee boppam, moo tuddee boppam bi Kanzul Kitab wal Hadis wal Adab laa fam jama wal asad. Fi ne barab bi moo sëriñ bi ci boppam moo ko tuddal boppam. Mbirum sëñ Tuubaa nag day def jamono bu nekk saa yu yegsee kum toll jamono te Yàlla dogal mu liggéey loo ko liggéey boobu mu def ko. Waaye nag liggéey bi sëñ Amdi da koo fonk, daa wax ne kuy defal ko gën da nga koy defal la gën. Sëñ Assane daal li wér te wóor daal mooy sëriñ bi njabootam gi taxaw nañ, bëggu sëriñ bi rek lañ bëgg, li sëriñ bi bëgg lañ ci bëgg. Amatuñu xëy, du ngont, du guddi, du bëccëg, lépp rek bëggu sëriñ bi rek. Li sëñ Amdi bëgg, li mu bëgg fii, bëggal ko kilifaam gu baax gi Cheikh Mouhamadou Mountakha daal moom. Mbokki taalibe yi ci dëkk bi ñëpp tamit, ak ñi ne ci réew mi ñëpp, ak ñi nekk bitim réew tamit, seen yitte du dara lu dul ànd ak sëriñ bi rek ba mu am ndam ci lii, ndax ndabal sëriñ bi moom. Ndax sëñ Amdi kat day wax ne liggéey bii moom jëwriñ ji la, waaye moomu liggéey bi moom ñëpp a bokk liggéey bi. Liggéey bi nag alhamdulilah.
Comme Global Vision nga xamante ni Yàlla dogal na ñooy way xarale yi niñ koy waxee, ñoo jiite liggéey bi. Teewul nag dafa ànd ak manin boo xamante ni sëriñ bi yàgg na koy liggéeylu, muy góor Yàlla yi nga xamante ni ay maçon la ñu ne ci kër gi ak ay taalibe yoo xamante ni ay ca murid ji, comme rythme bi ñu daan doxee. Yàlla dogal na ñu boole ñaari doole yooyu nag, mu mel ni ma wane na beneen force daal ci liggéey bi, ndax dem bi ñu kuuree maay bi, Yàlla dogal na gis nañ ci liggéey boo xamante ni bu doon entreprise moo koy liggéeylu rek dina diire semaine, waaye mel na ni def nañ ko ci ay diir bu gàtt.
Loolu dinaa ci sawar a tontu bu baax a baax a baax. Kër gi de njàmbaar dafay yàgg. Bi borom xam-xam yi ñëw indi seen xam-xam, Yàlla dafa dogal ñu am ñu fekk ci biir kër gi ñoo xamante ne liggéey bii nii, sunu kilifa gu baax ku jox Baye Jaab Jóob moomu àndoon ak sëriñ bi, lépp lu sëriñ bi santaane ci liggéey moo ci jiitu. Su ko defee njaboot gépp ànd ak moom. Ñu ngi ñaan nag suñu borom yokk ay leeram ci barsaqul mu'minin. Su borom dafa dogal ne liggéey bii bi ko sëriñ bi di liggéey muy miir bi, bi mu demee ba njeexitalu liggéey ba ca la wàcc liggéey. Ñu ngi koy ñaan suñu borom defal ko njéggal, gisale ko sangam bu baax ba Cheikh Chérif Assane Fall ci barkeb Sëriñ Amdi Khady Fall mi mu doon liggéeyal. Waaye nag dafay ànd nag ay jàmbaar yoo xamante ne dañoo ne ci kër gi, dëkk ci kër gi. Ñoo ñii nag bokk na ci fi mu toll bi Yàlla dogale mu wàcc liggéey, ku ñu wax Gora Sylla, taalibe sëriñ bi la, dëkk Tiwaawoon, moom la sëriñ bi woo, jël liggéey bi teg ko ci loxoom, mu jiite liggéey bi. Jël Mbodj, Maodo Mbodj Baye Fall toftal ko ci, jël Lamp Cissé toftal ci, ñoom Assane Mbeng ak Daouda Dieng ak njobo ñoom Baye Mbuub ak Baye Habib Guèye ak ñoom ñëpp di ay maçon yu qualifié yoo xam ne kenn ku ci ne mën ngaa yorub liggéey, ñu bokk liggéey bi sot ko ba noppi ànd ak waa Global Vision taxaw ci liggéey bi. Waaye nag ci loolu la tamit ay dong yoo xamante ni jàmbaare yoo xamante ne ñoom ndigalu sëriñ bi rek a leen ñor, ñii bàyyi ko Ndakaaru, ñii bàyyi ko Juwaalo, ñii bàyyi ko Touba, ñu bokk daje fi. Sëñ Baye Jibi Jaw di seen jëwriñ, ànd ak sëñ Moussa Guèye, ñoo xamante ne ñoom ñoo taxaw nekk ci gasoil bi fii, takku tem taxaw ak sëñ Mamour Mbodj, njaboot gépp ànd jóg taxaw bëggu sëriñ bi. Sëñ bi ne jóg leen rek ñu jóg, amul guddi amul bëccëg, ndax ciment bii ñuy gaase fi léeg-léeg ñu gaase fi 30 tonne ciment ci bés, te acca murid lañ koy defee, ndax am na ay bétonnière yu fi ne. Waaye nag Yàlla dogal na moom jëfi murid yi amul lenn lu mu yemal. Te nag mboolem luñ fi liggéey suñ koy liggéey am na bureau contrôle boo xamante ne moom moo koy saytu ba xool ba xam ne liggéey bi nii ko sëriñ bi bëggee ñu ngi ko ñuy defee. Kon nag loolu moom njàmbaaru ñëpp la.
Ci département maçonnerie bi ni nga lim rek noonu la amee ci ferrailleur bi, amee ko ci coffrage.
Noonu alhamdulilahi, sëriñ bi Yàllaa ko defal tawféex goo xamante ne lépp ci biiram la nekk. Sëriñ bi day wax ne Yàlla amul kumpa, moo tax sunu borom defal ko lii mu ko defal. Moom day wax ne ne ci lii la war du xañ kenn lu mu war a am, te moom nag kenn ku ci nekk ku ko xamul tamit dégg nga sëñ bi ci jëfam. Loolu la ko Yàlla suturaalee ba nga xamante ne lépp loo xamante ne soxla na ko ci liggéey mi ngi ci boppam. Ndax Assane Ndiaye mii nga xamante ne Yàlla dogal moo jiite ferrailleurs yi, moom ak njaboot gépp taalibu sëriñ bi la.
Ndax sëñ Assane moomu taalibe sëñ Cheikh Khady Fall la mu baax mi moom di rakk ci sëriñ bi, kon Kawsara la. Boo demee ci menuisier yi, fu ñuy wax sëñ Assane Kane moo leen jiite. Am sëñ Assane Kane moom i tamit, alhamdulilah, taalibe sëñ Amdi Khady, mi ngi ànd ak njaboot gi. Mboolem ñi fi yëngu ñëpp, sëriñ bee seen sëriñ, kenn wutuwuñ fenn lenn, jéggiwuñ ko fenn. Moolkat yi tamit, ñi fiy mool, Bada Fall moo leen jiite, ñoom tamit ci kër gi lam, sëriñ bee sëriñam. Kon nag alhamdulilahi, sëriñ bi Yàlla ko defal tawfeex joo xamante ne pas-pasam ak bëggam ci la ko Yàlla fekk rek jàppale ko ci ba lépp lu mu bëgg rek bu geesoo gis sëriñ bi tegal ko ci bopp, ndax moom nee na Yàlla amul kumpa. Ci wax lu jàppandi rek la. Njëriñ moom bu jógee doo xaar te dara, da ngay jóg rek soobu ci. Sëriñ bi daal nee na képp ku lay jëfloo fàttewu la, ku lay liggéeyloo bëgg na nga jëriñu. Nee na mbooloo moo gis yërmande la, rawat na mbooloo muy ànd di wut Yàlla. Liggéey bii sëriñ bi woote, kenn ku nekk bëggoon ngaa bokk ci liggéey bii, ndax ñi soxla woon liggéey bii ci sëriñ bi daa bari, waaye Yàlla dogal na sunu kilifa nag sëñ Amdi Khady Fall moom la ko sunu borom jagleel mu yor liggéey boobu. Kon nag képp koo xamante ne bokk nga ci Kawsara ak foo mën a ne ci réew mi mbaa bitim réew, sa yitte yëpp war nga koo def mu yitte sëriñ bi, ndax képp koo xamante ne da nga noon sëriñ bi jox naa la sa bopp àdduna ak àllaaxira, boo ma santee ma def, boo ma teree ma bàyyi, saa yu songee liggéey bu toll nii, saa yu geesoo war na laa gis. Te sëriñ bi kat lim ñu bëggal mooy ñu jëriñu képp. Te nag jëf cëru ma xejj ma ma xoj a koy jël. Jëf ju toll nii, liggéey bu toll nii, képp kuñ ko jox sab sëriñ amatoo lay. Képp koo xamante ne am nga doole, ñëwal nga liggéey. Koo xamante ne am nga wërsëg, indi ko def ko ci liggéey bi, ndax liggéey bi soxla na lépp, soxla na wërsëg, soxla na doole, soxla na taxawaay. Képp koo xam dend ngaa ko nit, muy ferrailleur mbaa muy maçon mbaa muy menuisier, war nga koo soññ ne ko nañ dem ci kër ga, buñ demee ci liggéey bi nga tàbbal ci def, ndax képp koo fi indi ku nekk dimbali nga ko. Kon nag alhamdulilah, ñoo ngi soññ ñëpp, di ñaax ñëpp ñu takku taxaw ci liggéey bi. Maay boobu nga xamante ne moom lañ doon wax, 30 tonne ciment, fer moo ko war a def. Fi ne ni fondation bâtiment bi ba ci rez-de-jardin bi, rez-de-chaussée bi nga xamante moom lañ muy këru suuf gi ñuy liggéey nii, 600 tonnes ak 40 tonnes ak 7 tonnes ciment moo ko war a liggéey. Kon loolu doo ko rëccu. Waaw, ndax ko ñu liggéey liggéey bu mag bu toll nii, bu ñu koy liggéey Sëñ Tuubaa ci alxuraan, lépp lu ci waay def da nga ko gis. Moom sëñ moom tabaski loolu la jamono lu ci waay laaree rek doon